Xaar.
Ah, loolu dañuy xaar moom.
Ah, mais il faut ñu wax Sénégalais yi texte yi ñu teg ko ci taabal bi.
Ah, vraiment, loolu mooy dëgg de. Mais Thioune, sànq si sa biir wax yaa ngi koy junj, mooy li xew fële ca Ouest Foire naka démb. Am kenn ku ñu jàpp ni borom ñaari tur yi la, ñi fa dëkk jàpp nañu, commencé woon ko dóor ndax nee na dafa takk li nga xam ne nag moo di bin bin laataa takkader yi di ko jël si. Bi takkader yi ñëwee fekk fa li nga xam ne nag moo di foule bi, moom la suspect SD déjà commencé woon nañ ko malmené ba tëj ko ci li nga xam ne nag moo di benn kër. En attendant la gendarmerie di ñëw, bi ñu fa ñëwee nu génnee ko yóbbu ko. Bi ñu ko dégloo, moom daanaka lu mu wax dafa xaw a réer ci ay kàddoom. Moom dafa présenté comme un faux lion, maanaam feccikatu simb. Simb bu amee danay gis gaynde bu góor ak gaynde bu jigéen, nu leen di woowee jabaru gaynde. Moom nee na loolu la. Mu ni dafa jóge Yëmbal ñëw foofu pour seet copinam. Bi mu agsee ba Ouest Foire, mu ñëw Ouest Foire pour seet si ki nga xam nag moo di copinam, mais capable fournir li nga xam ne nag moo di adresse bi, même aussi li nga xam ne nag moo di numéro téléphone kii di copinam. Donc foofu mu nekk lu doy waar. Bi ñu ko interrogé si li nga xam ne nag moo di bin bin bi, nee na daf ko takk ci bu muy nekk ci simb ba, mu daal di fàtte dindi li nga xam ne nag moo di boobule accessoire. Mais bu ñu saytoo li nga xam ne nag moo di téléphone am, fekk nañ fa ay vidéo yoo xam ni ce sont des vidéos à caractère pornographique, góor ak jigéen, waaye tamit góor ak góor. Alors actuellement mi ngi en garde à vue fële ca brigade territoriale bu Foire pour rek nu xóotal enquête bi. Kooku aussi sa jàngat lan la? Et ensuite, est-ce que leen ko tegee loxo nii mën nañ ko si daal di daan?
Gëwuma ko de, gëwuma lu mu wax.
Gëmuma li mu wax.
Déedéet. Ah, mais wax day kii, day yenu maanaa, day yenu maanaa.
Oui.
Simb nga ñëw. Ah, il faut ñu wax simb bi fan la xewee.
Ah. Feneen Yëmbal la jóge.
Ah waaw, léegi boo ñëwee Ouest Foire, nga ne da ngaa jógee jëkk Yëmbal nga jógee. Da ngaa ñëw seeti sa copine. Waaye da ngaa jógee si simb wala da ngay dem simb. Léegi question bu njëkk bi d'abord, simb bi fan la? Dëgg.
Oui.
Simb bi fan la ak ban heure? Après boo ko waxee ñu dem xool. Bu ñu demee xool, soit commencé na wala muy waaj commencé wala jeex na. Ñi fan ñu organisé woon, ñu laaj leen est-ce que kii ñëwoon na fi wut simb.
Oui.
Bu dee loolu la, mën nañ la seetal. Beneen bi mooy sa copine ngay seet. Ku am copine, xanaa boo ñëwee ci bërëb bi nga koy seeti, xanaa moom kenn du am copine doo yor numéro.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Ah.
Mbaa fàtte adresse.
Non, mais Sénégal bëri nañ caaxaan.
Munoo ñëw naan sama copine fii la dëkkoon de.
Xanaa même boo amee copine bu dëgër sax, numéro bi am sa téléphone, bu ñu ko sàccee xam nga numéro bi, nga ne grand awal ma woote waaye ah.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Sérieusement.
Mais munoo ñëw ba si kër ga naan ay daa mel ni fii la dëkkoon de wala kër ga la.
Dama ne fii ku fi am copine nga nopp ko tuuti, jàpp nga numéro bi, jàpp nga ko. Ah, soo ñëwee ba ci koñ bi, même bu dee dañ laa tafu wala mu daanu, boo ñëwee rek nga ne ah grand, mais gars yi doo may crédit ma woote. Ah, man de sama ma am ku ma doon seet si instant bi sama téléphone dañ koo mbaal. Léegi doo may ma woote. Après nga ne 77, après nga joxe nga woote.
Muy dëgg de.
Yooyu ñu laaj la numéro bi, nga ne xaw ma ko. Ñu laaj la sa copine nu mu tudd, nga ne xamuma ko. Mais ah Diggante wala tiit la.
Xamu fu mu dëkk tamit.
Góob ma ko, tiit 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 day am limite. C'est un malade lui. C'est pas sérieux ça. Non, c'est pas sérieux. C'est-à-dire que loolu amul benn concorde, amul benn cohérence quoi. C'est-à-dire que y a rien qui puisse, c'est-à-dire enquête bi da lay déglu sax, mais del ay boo moytul ay reetaan la koy def, sauf du ree waaye danaan mais boobu kii kan la yab.
Nga koy reetaan nga koy.
Ah, dafa yabaate. Léegi nag yow bin bin, ana góor ak bin bin sëñ bi?
Moo jeex ñëpp.
Bin bin bàyyi ko xale yi jigéen yi. Bàyyi ko xale yi jigéen yi, ñoom ñoo ko mën a def mu rafet, waaye mais yow déet sëñ bi. Dama ne Góor day def yëfu góor, mais nag ñoom danoo yàgg jël décision doon lu ñu doon.
Xam nga ana góor takk bi.
Te ah, bëgguma index benn koñ de, waaye fii am na koñ boo xamante ne fii man des fois dama leen di romb koñ bi. Waaw, mais bëri na ay ñu bëri na ñu xaw a yambare daal, bëri na ñoo xam ne dañoo niru loolu daal, bëri na mooy koñ yooyu, koñ beneen fi ne.
Fi ñu naan tey.
Est-ce que du koñ bu waaj fu ñu jàppee waay, bëgguma ko tudd, waaye daa mel ni koñ boobu la. Mais koñ boobu sëñ bi am na ñoo xamante ni da nga leen di romb, mais c'est du bordel quoi.
Waaw, foofu Oui, foofu bëri na ñu.
Non, bëri na, dafa bëri bordel. Man je bon, su ma dëkk soriwul côté yooyu. Mais bëri na bordel. Bëri na bordel. Donc da ngay gis ne li am nag léegi, comme ni nga ko waxee, il a la chance, il a échappé à la foule. Te en général lii soo gisee.
Dañ ci war a lijjanti. Suñ ko gaawul lijjanti, damay ragal ñu téye fi nit, ray ko. Loolu lay ragal. Te bu fekkente ne ñoom dañoo bëgg di affiché wu, askan bi duñ leen ci bàyyi. Te askan bi des fois fi ngay affiché wu, bu dee takk der amu fa, ki lay dimbale dina jafe. Parce que am na nooy mel, suñ la bëggee dimbale sax, askan bu ñëwee di la attaqué, ki la nar a dimbale sax dañ ko ci boole. Waaw, su boobaa nag du la jaral loolu. Léegi bu fekkente ni boo ko jàppalee ñuy boole la si, ah, da ngay taxaw seetaan. Te yenn bërëb yi du forcément gendarmerie fa la nekk. Supposons lii fajar la woon. Supposons mu nekkoon fajar wala minuit wala 2 heures du matin.
Boobaa dina sonn.
Balaa gendarmerie di, te heureusement dafa am chance parce que gendarmerie Foire bi soriwul Ouest Foire, da ngay jéggi tali bi rek, donc da ngay tourner rek dugg. Mais bu fekkonte ne bërëb boo xamante ne la amul police jegewu fa wala gendarmerie jegewu fa, wala mu nekk yenn moment yi nga xamante ni guddi la. Mais su boobaa, mais soo moytuwul balaa gars yi di ñëw ñu defal l'affaire. Te mbul xam lu la ci mun fekk. Moo tax même bu fekkente ni ñoom jàpp nañ ne mën nañu sol seen robe yooyu, bu dee yéen da ngeen bëgg a def loolu, soo leen génnee ci mbedd mi doo leen fi naanee ñeex. Loolu moom dafa leer. Gars yi duñu leen ci bàyyi.
Fi dof def ba sol fi robe.
Loolu erreur la. Day ma gars yi dañ koy sol. Da koy sol. Dañ koy sol. Léegi nag li am solo mooy, xam nga, koo jàppul ci acte contre nature day xaw a jugé. Day xaw a jafe pour nga daan ko. Bu dee dëgg la rek, day xaw a jafe parce que acte contre nature, même suñu yoon Sénégal dafa am piège. Te dinaa la wax piège fa la ne. Si la piège yu yoonu bi, article 319 bi nga xam ne dafay wax acte contre nature.
Contre nature.
Acte contre nature si la mooy du xam nga ko.
Oui. Góor ak góor yuy seq, jigéen ak jigéen yuy seq.
Voilà, léegi xaaral ma wala acte trois cent 319 bi lu mu wax.
319.
Te boobu député yi moo tax député yi Sénégal yi.
Am nañu liggéey de.
Non, dana war a góorgóorlu.
Am nañu liggéey de.
Député Sénégal yi. Non, dana war a góorgóorlu. Ñoom lu ñu war a changer ci dëkk bi dafa bëri. Mais dafa mel ni ñoom dañuy nelaw. Xoolal si la article 319 du code pénal sénégalais, moom mooy wax mbirum acte contre nature. Léegi sénégalais yi di ko indi ay acte contre, di ko indi di ko tuddee ay mbirum góor jigéen. Effectivement loolu la, mais dañ ne fii, xoolal, article 319 bis. Voilà, ñu ne supérieur, voilà. Xoolal, ñu ngi nii si la seront sans préjudice des peines plus graves prévues par les alinéas qui précèdent ou par les articles 320 et 321 du présent code, mooy code pénal, Sera puni d'un emprisonnement d'1 à 5 ans et d'une amende de 100 000 à 1 500 000 francs quiconque aura commis un acte impudique et contre nature avec un individu de son sexe.
Code pénal.
Xam nga luy loolu? Xam nga kon, est-ce que xam nga si la couple marié quoi, légalement, couple marié légalement et même sans légalement d'ailleurs, bu ñu d'accord, góor ak jigéen ñu nekk majeur, ñu d'accord, ku jigéen ki nangu ku góor ki sëy ak moom, ah, ci fu mu warul sëyee, loolu xam nga acte contre nature la. Mais mënoo ko daan ci loolu.
Mënoo ko daan ci loolu.
Déedéet, parce que daf ne individu de même sexe. Ah, acte contre nature la. Mais c'est pas, ils ne sont pas de même sexe, voilà. Même sexe mooy góor ak góor, jigéen ak jigéen. Loolu acte impudique la, acte contre nature la. Léegi góor ak góor, góor ak jigéen, bu ñu sekkee loolu, certes acte contre nature la, mais problème bi mooy c'est pas des individus de même sexe. Et loi bi daf ne xalal commis un acte impudique ou contre nature avec un individu de son sexe. Kon su boobaa noo koy daane, ban base?
Ah, moo jaaxal ñëpp.
Léegi waa ji, pour nga daan ko, il faut nga am preuve que ne da nga ko nga moom def na ko. Def na ko. Léegi problème bi ngay am mooy nan ngay amee preuve que ne moom def na ko wala mu ngi koy def?
Ah, loolooy problème bi nag.
Léegi nag li ñu ko fekk mu def, bu dee dafa takk ay bin bin, loolu mën na nekk lu ñuy tuddee outrage public. Outrage au atteinte aux bonnes mœurs par exemple mën na ko doon. Et atteinte aux bonnes mœurs moom, article 318 donc daf ko tere, parce que article 318 daf ne toute personne qui aura commis un outrage public à la pudeur sera punie d'un emprisonnement de 3 mois à 2 ans. Mais en tant que góor jigéen, su boobaa yoon du ko mën a daan loolu, mais mën na ko daan li ñu tuddee acte impudique. Moo tax député yi, yéen da ngeen war a sotoo suñu code bi, ku ne ñu sas la.
Liggéey Liggéeyuñ de.
El Malick Ndiaye sas la, sas député bu ne. Yow yaay préparé article tel ba article tel. Demal nga préparé, wax ñu luñ loo ci xalaat. Loolu lañ comme ni ñuy defee les élèves là, exercice à faire à la maison. Loolu la ñu war a def. Waaw, mais ñoom ñu ngi fii daal di lever ay immunité parlementaire rek, ay immunité parlementaire yoo xam boo ko lever, gars yi di waa ji dina nekk ci procédure pendant un an, kenn du xam fu mu mujjee.
Liggéeyuñ de.
Ah.
Liggéeyuñ de.
Vraiment, lii lañ war a modifier.
Liggéeyuñ de.
Parce que lii Sénégalais, xam nga Sénégalais yaa ngi bay seen waar ci biti. Nee du fi am. Mais boo waxee du fi am, moom bu demee ci kanam juge bi, juge bi li nga wax du fi am, mënu ko daan ci loolu parce que amul preuve bi. Léegi da koy bàyyi. Léegi ki la war a jàppale kon mooy député bi, mu créé loi nga xamante ne soo waxee du fi am, mu nar a jàdd, ñu jàpp ko, dugal ko ci kaso bi. Bu ñu ko dugalee ci kaso bi, juge bu ñëwee day sukkandiku ci loolu daan ko.
Daan la.
Mais bu dee amul arsenal boobu, mënu ko daan.
Téléphone bi lañ ci fekk, loolu aussi mënu ko si daan.
Waaw, léegi nag ça dépend ci li nga fekk ci téléphone. Ah, bu dee da ngaa fekk ci téléphone bi kii ñu ko wax Mina Amina Khalifa nga fekk fa. Loolu dañ ko tere. Wala xamoo, yow xamoo Wiz Khalifa?
Wiz Khalifa xam naa.
Ah, Khalifa, non, du Wiz Khalifa, du Khalifa mooy.
Wiz Khalifa mooy kan?
Non, ñi am nañu am Khalifa, am nañu am. Ah, xamoo ko. Ki reetaan rek xam na ko, ku reetaan fii xam na. Am na ñuy reetaan, am na Khalifa. Mia Khalifa.
Waaye soo ko.
Ah, yaa comprendre, voilà. Léegi nga ñëw fekk fa, fekk boo ko fekkee sa téléphone. Ah déet, gendarme lu mu mën a si yow? Nga fekk Mia Khalifa sa téléphone, gendarme lu si yoonam, lu si mën?
Yoonam nekk.
Lu ci mën? Léegi nag bu la fekkee yow sa image ak ñeneen, voilà, loolu moom preuve la.
Loolu usage personnel.
Waaw, loolu dañuy xam ne yow la ak keneen si nga ak moom. Mais nga ñu fekk si yow sa téléphone Mia, ah, waxuma la Mia keneen, Mia Khalifa boobu ak ñeneen, kooku vraiment procureur mënu la daan ci loolu la neen, wala juge mënu la daan ci ne waaw loolu nga déedéet, parce que image yooyu million de nit yor nañ ko ci àdduna bi. Astafirullah, maa ngi jéggi, dañuy jàngale, dañuy jàngale bi.
Explication kay foog pour leer.
Laaj ko Binta Cissé, nee na moom mu ngi reetaan. Ah, liir leen. Non, dañuy jàngale pour ñu gën a mokkal ñun ñëpp. Pour wala ne par exemple suñ fekkee vidéo yu mel noonu ci téléphone am. Alors vidéo mënul prouver góor jigéen.
Yow Loolu oui.
Ñu de léegi nag bu dee vidéo yooyu, danoo gis ne moom ak ay yeneen nit yu góor ñu ngi sekk wala ci nekk ci position boo xamante ne suspect la. Wala moom vidéo yi sax mën na bañ a nekk moom sax, mais mu nekk ay góor ay góor. Alors question bi mën na ne yow lu tax lii intéressé la. Après bu ñu xóotalee, alors mën na nekk loo xamante ni dañuy gis ne yow daa mel ni mbirum góor jigéen daf la intéressé.
Daf la intéressé.
Mais boo ko fekkul foofu, ah, loolu tamit du neex a prouver di.
Du neex a prouver.
Xam nga ay njort naa, maanaam mën na la gendarme mën na la téye ci ay njort. Procureur yóbbu la ci kas ci ay njort. Waaye juge mënu la tëj ci ay njort. Juge da lay tëj sur la base de preuve. Voilà.
Oui, loolu moom dëgg la.
Loolu la quoi. Ah, bàyyi naa. Tournel page boobu. Rugi nee na xamul luy loolu.
Mais yaa Khalifa.
Ah, xamu ko. Li ma la foo koy seetee.
Oui, Anta Samb neen daa taal.
Nee na ndax lan?
Bijou tamit xamul Mia Khalifa.
Sérieux, dëkk bi bëri na innocent dëkk te.
Ay.
Dëkk bëgg a xam rek, demal nga bind nga laaj. Ah, demal ci kii bi, supérette bi, est-ce que amu fa? Ci kii bi fi ñuy jaayee lekk amul, demal nga laajte, bu dee dañuy jënd nga jënd.
Yéeme na daal en tout cas.
Ah.
Ne ko doy na waar trop.
Tourné naa ko bu yàgg.
Fatima tamit nee na comprendre.
Ah, xamul.
Nee na xamul.
Iyo, non, dañoo gën a xam, dañuy wax rek.
Oui.
Xam nañ de.
Oui, en tout cas doy na waar. Alors Thioune, dañuy ñëw ci ki nga xam ne nag moo di le premier ministre Ousmane Sonko. Actuellement mi ngi.